Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, sëriñ
Naby Vision.
Sadeex, ñoo ngi siyaar. Barakallahu fiika, ñu ngi lay siyaar bu baax. Jot na maa déglu ci audio yi, jeexagul sax, waaye li ñuy wax safa tontu moom laa def, safa tontu lool rek. Di la wax ne la daal kon duma la topp fa ngeen jëm moo soriwul. Te Ousmane Sonko ñoom moom Yàlla def leen a dimbali démb, démb dimbali démb tey door a ñëw. Daf leen a dimbali démb tey door a ñëw. Ni mu leen dimbalee démb mooy daf leen a xàllal terrain bi, terrain bi na mbayang yaatu, amul pakk, amul dara luy lore, mu taal làmp yi mu leer nañ, mu door leen a wax nag dugg leen ci biir. Ndax bu fekkoon te ne Yàlla defewu ko noonu, tey ñu jot nguur gi par accident comme la ñu daloon ci Macky Sall 2012, buñ jotoon ci ñoom par accident ne na dem na dem na dem rek, kon boobaa ñi nga xam ne ñooy kii, ñi nga xam ne ñooy waa rajo beeg waa télé bi ak yenn kilifa yi, kenn ku ne mën ngaa xëcc ab pàcc jëmi ci sa bopp ne maa tax, maa tax ngay daal di wax maa tax, bu dul woon ak man nga ànd ci ak sa mbooloo nag, ñooña daal di commencé jóg, kenn ku nekk naan ah bu du woon diw, bu du woon diw.
Naby
Waaye laata lii di ñëw, xam nga ne yoon wi gudd na te yàgg na, ndax 2021 léegi xam ngeen ne bañ commencé xeex bi yàgg na. Gis nga ne wor gu nekk am na ci, kilifa yu bari ànd nañu ak état bi, média yi kenn ku nekk ànd nga ak état bi, état bi jël alal yu dul jeex, kum xam ne am nga mbooloo mu jox la nga yeno say ngànnaay ñëw xeex le ko. Politiciens yi nga xam ne ñoom waxoon nañ ne ay opposant la ñoot, jaraloon na état bi kenn ku nekk lam la doon topp mu génne la ci kaso bi, ñëw setal la ba nga set wecc, mu jox la ngànnaay ne la ñëwal xeex la ma.
Naby
Léegi gis nga loola ba mu ko defee, kon kan moo ànd ak ñi fi nekk Ousmane Sonko? Kenn ku dul ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, ñoom ñoo ànd ak moom. Opposant yi nga xam ne waxoon nañ ne dañuy ñëw di ànd ak Ousmane Sonko tamit, ba nguur gi demee ba xam ña ca ña nga xam ne am nañ mbooloo, la fexe ba ber leen, jox leen seen intérêt bopp, ñu rocc ko ñëw ànd ak moom. Noona la ko toppee ba bisu le 24 mars bii nga xam ne ci lañ doon def élection yi. Teggiwul yatam bi, teggiwul yatam bi, toggiwul yatam bi, di dóor rek, di dóor rek, di dóor rek, di dóor ba Yàlla ñëw nag ak i ngëneelam, wan ko warkat yépp ci fànn yépp, ci bunt yépp nag, ba mu wóor ko ne kenn ku nekk la nga man ci compétent def nga ko. Média bii nga xam ne mooy RFM, muy IGFM, gis nga ne moom mësta teggi tànkam ci lii, ndax moom wax na ni Macky Sall mooy ki nga xam ne moom mooy préféré am daal, ni ma ko bëggee wax.
Naby Vision.
Nee na moom Macky ko doy, Macky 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 la àndal. Moom it mooy yi mu am yépp gis nga ko, jël na ko jóor ko ci kaw Ousmane Sonko ci fent ak wax lu dul dëgg ak dégg nga jabuli seeg mobilisé lu ne, RFM ak télé beeg yépp def nañ ko. Mu jël alali réew mi ñëpp bokk jox Youssou Ndour. Gis nga lim ko cëral ci nag wi, gis nga ko, mooy fexe ba fu RTS dem TFM dem fa, du fay benn fiscal, dem jam ñaaja jox ko fa àll bu dul jeex, mu def fa ab imprimerie. Boo fàttali ko di nga Youssou Ndour fi Ousmane Sonko doon defee benn discours ne leen na ngeen def attention, képp kun ci jox alali réew mi, donte da nga cee tabax ay building ñu natt ko te jaarul ci yoon, loo fa def danañ ko dindi, bu jaree daaneel sax danañ ko daaneel. Kooka moom Youssou Ndour a tax. Booba ba tey nag Youssou Ndour dafa mer mer moo xam ne gis nga ko benn kàddu mësu koo yëkkati jëmee ko ci luy soppi réew mi. Daa mujj xëy xëy génn ci Benno Bokk Yaakaar dem beru fële. Ba mu beroo fële gis nga ko mës a def déclaration, mësoo dégg kàddoom. Te ci jamonoy Ablaye Wade gis nga ne fenn fu ne ma nga fa taxaw naan wër ndomba, ba àgg ci ne bis bu ñu àggee ci deuxième tour bi ku ma indil carte Ablaye Wade mooy sa billet bi ngay duggee ci soirée. Xam nga loolu Youssou Ndour wax na ko. Ba léegi yëkkatiwul kàddoom ndax xam na ne yëf yaa ngi ñëw. Léegi nag mu daal di teel a wut ay ngànnaayam, Defe ne état bi état bu ñuy xoqatal la, da ba état bu ragal pression la boo xam ne si buñ ko ko tegee dana daw. Moo tax mu tàmbali conneries yi muy def. Gis nga ko démb bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu ngi def passation de service, Youssou Ndour kenn déggul mu yëkkati kàddu félicité. Ma ngay xàll yeneen yoon, defe ne moom teg pression Ousmane Sonko, ñoom danañ tax léegi moom maanaam ñu rikkale Ne la kaay gagnant gagnant, kaay defal nu lii, ñu defal la lii.
Naby Vision.
Loola moo fi jeex takk, duutu fi am mukk ci Sénégal bu sobi suñ borom. Léegi nag démb bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñuy def passation de service, sabotage bu ne Macky Sall def na ko. Nommé na fi ay directeur, directeur RTS nommé na fi, yooyu yëpp gars yi na dégg rek, Ousmane Sonko na dégg. Youssou Ndour gis nga ko démb fa, ndax dañoo def na ay xumbaaya fay ne géwël yi tàmbali jóg di taggaat, di wéy sa maam, di wéy sa baay, ñu tàmbali ki tey am bloc di jox. Defe na moom bi dafay dem déwul wax te ko amul benn passation de service bu Youssou Ndour mës a dem taxaw fa di commencé di musique ak way, gisoo ko démb. Loola lépp mi ngi commencé di wut ay ngànnaay, waaye gis nga yi muy def du jàll. Wallaahi alxasim, li mu def jàll, ndax gis nga ci guddi gi lañ nommé Ousmane Sonko premier ministre, te Ousmane Sonko gouvernement bi war a ñëw, li dale ci justice beeg ministère de l'intérieur lépp ci gouvernement bi la, moom moo koy tànnal boppam. Kon nag yi muy def du jàll, na jéem a jub rek, ndax mënoo bona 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 bon bon bëgg cee sax, bëgg cee saxal ay nit ba pare bëgg say intérêt daw ci réew mi. Loola jeex na, loola jeex na takk, Yàlla jëlee ko fi. Kon nag saye boo mu muñ, saye boo mu muñ te jéem a tuub. Bu tuubul it day sonal boppam, ndax fi ne nii kenn rëgalu ko, ndax xam nañ ne médiam bi la mënoon ci gànnaay def na ko. Buñ ko attaqué woon fi ne benn sëriñ it xalatu faa dem jox, ndax benn sëriñ it bu jàpp ne Ousmane Sonko amul. Te fenn fu mu yaakaar fu nekk fekk na foofa Yàlla xalal fa Ousmane Sonko yoon wi ba mu tegu ca di dem. Kooku nag kon say boobu mu daal di tegg tànkam te xam ne lii muy def mënta jàll. Gañaa gañaa jeex na fi, mënatut a am. Kaay defal ma bii ba defal la lee, mënatut a am. Wax lañ amoon ak ngànnaay, def nañ ay moyens. Macky jeex baal na leen ay fiscal 12 ans yoo xam si fay ñu ko, def leen ko, jox leen ngànnaay, leen kaay xeex la ma, te teewu ko daanu moom mii ndeyu mbilli gi ba jël na avion dem démb. Kon nag Youssou Ndour mii lii muy def say ba mu teg ko ci suuf. Lii muy def dafa xewi. Waaw, lii muy def dafa xewi. Lu ma yàgg a wax la nag, ndax man ba ma boycotté CFM yàgg na, boycotté naa ko lu ma 12 ans, nangoo ko seetaan, nangoo ko sa lii may wax. Ku dégg sama kàddu ba ca sama waa kër yi ca Touba xam nañ lii may wax. Sama kër bañ naa ko ba ci nguuru Macky Sall laa fa jëlee ab télé, ba télé du fa tàkk, télé du fa tàkk. Dégg nga, kon loolu na ko nit ñi xam. RTS gii démb laa ko, keroog bi jumaay gañee laa ko tàmbali di seetaan. RTS démb keroog laa ko tàmbali di seetaan, installé ko ci sama téléphone. Yàlla xam na ne day télé la boo xam ne si sunub tel la. Macky Sall xañ na ma ko 12 at yu ma ko dul seetaan. Gis nga man àgg naa ci Macky Sall ku tudd aw turam ne ñu ngi koy sant di ko gërëm, barke Serigne Touba Mbacke ak kilifa gu ko mën a wax ma bala ba naa la addina ak àllaaxira. Kilifa gu ma mas a déggit nga ne ñu ngi koy sant di ko gërëm ak cër boo mën am darajey Serigne Touba Mbacke ma bala. Tàqalee ko naa ci nit ñi ma bokkal wenn askan, tàqalee ko naa ci nit ku ma bokkal benn tarixa, tàqale ko naa ci nit ku nekk ku nekk nekk. Àgg naa ci Ndakaaru gii 2 at a ngi sama tànk nangu faa tegu, ndax bëgguma gisati dara lu Macky Sall def, ndax àgg naa ci mbañal ci foofu. Kooku nag kon bu fekkente ne Yàlla dogal na ñu xeex ko, di ko xeex, di ko xeex, te kii nga xam ne moo jiite xeex Mbooleem jikko yooyu Yàlla digle ci nit ku baax ku ñu war a topp, donte ku ñu war a jox addiya sax, samay kàddu la maa ko wax.
Naby Vision.
Jikko yooyee nekkul ci aw sant, jikko yooyee ay jikko la yoo xam ne mën naa nekk ci ku ne. Te loolu suñu yaakaar tey ëllëg Sëñ Tuubaa bind na ko, wa anal fadla laahi laysa muxtasiri yuuti man yashaa'u minal busar. Nga neelu Yàlla nekkul ci aw askan woo xam si dañ koy ndar kepp ci aw askan di ko toppee ci aw sant. Nga neelu Yàlla, Yàllaay seet ko ko neex mu jëkkati ko jox ko. Loolee nga xam ne Sëñ Tuubaa moom laa ko toppee, mu ko daan jàngale, di ko jàngale ci ak jub, jaarale ko ci am mbindam ak di tarbiya. Loolee gis naa ne tey jii man bu ma ko nattoon ci Ousmane Sonko danaa ko gis, ndax buntub xaalis nga nekk ca, dégg nga, nga xam ne tey boo fa nekkoon di tibb di lekk di sàcc, tey jii lii ko gàllankoor du ko dal. Lu ko dal ak juba ko ko teg, jub googee nag la ko Yàlla aare. Kon nag ab caay saay mënul ci moom, ku mënul woon ci moom dara ba nga ko jekkoo, kon bu la jekkoo kon mënoo ci moom dara. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Man yoonu murit yemalewuma ko kenn, Sëñ Tuubaa yemalewuma ko kenn, waaye Ousmane Sonko mi it yemalewuma ko kenn. Ni ma bëggee Sëñ Tuubaa ba ku ci wax lu loo ko warta wax mu metti ma, noonu laa bëgg Ousmane Sonko. Man ay jikko lay toppee nit, toppee wu ma nit aw askan, ndax bu dee aw askan ñëpp a ko am. Kaña sax am na askan, kaña am na askan, mbëtt am na askan, waaye gis nga mbottit am na askan. Kon askan du tus.
Xam nga li am solo, lii tax aw askan gën muy jikko ju rafet. Man jikko ju rafet lay ànd ak nit. Te gis nga ñii yoon wi ñu jël, buñ ko bëggul nañ Yàlla mi leen sàmm, xalal leen terrain bi, Yàllaa leen di aar, di leen sàmm. Bu nu tiit, bu nu ragal, bu ñu tiit, bu nu ragal. Nit ñi, nit mënut a may moromam dara lu dajewul ak ndimbalal Yàlla, surtout ku jubul. Waaye ku jub nag ba xeex ba xare ba jeex, na nga continuer la la may loola, nga ànd ak moom. Bu mu geestu, bu ñu ragal, nañ daal di jublu ci liggéey bi daar daar, bañ a faale. Yàgg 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 yàgg, dëgg gi mooy mujj. Yàgg yàgg, dëgg gi mooy mujj, te tàmbali na di wanewu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.